Wa tawasulu bil ahmali salihati aqwa wa asra'u min tawasulu bi ismail awliyaay. Toog naan yaa diw, yaa diw, jàmbur bi ngay oo dafa liggéeyaloon Yàlla. Bàyyi turu jàmbur yi te wax lu baax loo defoon. Yonent bi wax na ko, yonent bi wax na ko. Ñetti gaa yi àndoon ba ci àll fanaanal jot leen, ñu dugg ci bulum di fanaanal. Dënnu go xiin, xiin wa xiin, dënnu go jóg toj doj wa saañ ko ci pax mi. Gaa yaa ngi ci biir, dugale wuñu arma, dugale wuñu ngànnaay, yuux du amu fi njëriñ. Mu ne këriis lëndëm di bàmmeel. Ka ca mag ne waaw, lii lu ngeen ci xam, lii lu ngeen ci xam? Mu ne man de sama xalaat mooy kenn ku nekk na mas na nettali lu baax lu mu mës a def te Yàlla tax, ñu jéem cee xettaliku ci Yàlla. Ku mag ne man de maa jëkki, sama yaay ak sama baay ñu gudd fan lañu, ñu néew doole lañu, benn gàtt lañu yoroon ci kër gi, bu juree ci la ñuy dund. Su ma rattee ba ñëw balaa sama dooma naan mbaa sama jabar, sama yaay ak sama papa naan ngir màggal way jur. Am na bés nag gàncax gi sori, ma sàmmi fa sori, normal it kenn reer te reeruñ, ma téye giir gi rek taxaw, sama doom di jooy di bettar ci ku, rakkam di jooy di bittar ci ku, ma taxaw rek ba fajar ji xar. Sama yaay yëg teen xool ma ne lii lan la? Ma ne ko yaay, dama fekke ngeen nelaw te mënu noo reer te reeru leen ngir ormal leen. Mu jóg naan la ca des, ñu naan ko ganaar gi sab fajar xar. Yàlla sama jëfi keroog gi su fekkee ne yaa tax ak toppatoo si ndigal ak ormal way jur, xeer wi wala nu fi yoolu fi sa loxo jot si. Xeer wana dayeet kemtalaa yi buñ ko defoon ñetti xaaj, benn ba bu ci biti xor xori waaye kenn xeju fa. Mu ne man jeexal naa dégâts yi. Kenn ki ne ko man dey fàttaliku naa ne amoon naa mbindaan mu naqari deret, mu di ma sàmmal, yàgg nañu lool. Weer wi mu mujjee sàmm nag, bi weer wi dee dañu xuloo, mu gedd bàyyi maag payam. Pay ga ma jënde ko nag wu jigéen, nag wa jur nag wu jigéen, woowa jur nag wu jigéen, ba mu di gétt gu kenn xamul na mu yem. Waa ji toog ba dellu si, jóge Fuuta dellu si Sénégal, jaar sunu dëkk, nuyoo gune yoo ko jëkk a xàmme, papa sàmm ba ñëw na. Mu nuyoo moom ne ko papa xàmmee nga ma? Mu ne ko waaw, yaa fi nekkoon. Mu ne ko yëg nga ne suma dernier mois fayloo ma ko? Mu ne ko ci lu wóor. Mu ne ko moo fi tax a jaar. Mu ne ko añal ba noppi, jox ko ndox mu sangu, mu añ, mu takk fas takkal ko. Ñu jàpp ba ca tool ya nag, yaa ngi tàllalu ba mel ni nii ngeen tooge weex tàll. Mu ne ko loo fi seen ci nag yaa ko moom. Mu ne ko danga may ñaawal. Mu ne ko ñaawalu ma la, sa som sa solde ba laa la jëndale woon nag, nag yaay jur lii. Waaja sant lool Yàlla, sama jëf jooju ndeem ragal laa taxoon ak saxal ak gëm sa atte ëllëg, xettali nu ci xeer wi. Xeer wa ne dageet kemtalaa yi ñaari sulus bu ñuy gis ci biti, waaye nit xeju fi. Mu ne man it jeexal naa de. Waaja ca def ne man day amoon naa sama doomi bàjjen bu jigéen, ma bëgg ko, ñu xañ ma ko, may ko keneen, ñu bokk dëkk. Ñu toog ba jëkkër ji néew doole, sama wërsëg yokk, ndaw si am soxla diis ma ko. Ma ne ko mën naa koo faj, waaye danga may jàppandal sa bopp. Ndaw si ne ko jàppandal la sama bopp ak dee ma ko gënal. Ñibbi kër ga, toog 2 mois, soxla sa gën a yokk, jëkkër ji gën a néew doole, mu jaaxle dellu si. Ne ko sama soxla sa day laay jooy te waaye dimbali ma. Mu ne ko la ma la waxoon rek, koppar yaa ngi, boo ma yàbbalee sa bopp rek ma jox la ko. Mu ne ko loolu dee ñu yàpp maa ma ko gënal dellu. Ñu am ñetti weer, lor gan mënatu ko supporter, mu ñëw nangul la waaja waxoon. Waaja tijji xaalis ba teg, ndaw sa jàll ci lal bi, waaji summeeku ba dëju ci lal bi, xelam na yar ci Yàlla, mu tiit takkaat tubéy ji, fab som bu toll ni ba woon teg ca, jox ndaw si na ko demal li wa ci day kër. Yàlla sama jëf jooju ndéem gëm sa attee taxoon ma def ko, xettale nu. Xeer wa nag ñoo kette ko fële, gaa yi ku ne ñibbi. Buñ fa toogoon di wax yaa ajuma, yaa Ibu Saaxo, yaa Aseynu Seen, duñu génn.
Ñu ne nag foog jëf ju baax joo mos a def fàttali ko Yàlla boo tiitee mbaa boo amee soxla nga fàttali ko, moo gën a gaaw di tudd turi waliyu. Ci wa tawassalu bil ahmali saliha aqwa wa asra'u min tawassulu bi asmail awliya. Yonent lay ko wax kat, na ku nekk seet jëf ju rafet joo def denc ko ngir ëllëg boo jaaxlee fàttali ko Yàlla mu rusal la ko, mën la ko def. Waaye man lu baax kott sa bopp, boo tiitee dem di oo du sàll dañ laa tan xam lu ci lan laa nekkoon ba jàll foofu. Sëñ bi laa bëgg ma woy, am na lu ma nekkoon de. Waaw kañ ñu ne ko nag, ñu ne nag comme ragal Yàlla la dugal yow ci di seet ku moom xaal ji ba tax laa jàdd ba nga tardé sak aj. Kii ragal Yàlla taxoon muy móolu ci loxoom dal te teyu ko. Man bëgg sama borom a taxoon mu wudd sama doom ji ba gisul nit. Suñu ñetti yaakaar yi ak suñu jëf ju rafet yooyu Yàlla du ko, Yàlla du ko, Yàlla du ko, Yàlla du ko neenal. Nañ jàpp julli mu delloo waa ji loxoom. Ñu jàkk julli ñaari rakka, loxo ba dàq na mu meloon fuuf, wéraat na mu na wéraat gën na mu nekkoon. Moo tax jëf ju baax am na solo. Wax waf'alul xayra la'allakum tuflihun moo ëpp doole lépp. Waaw koy foofu nag laa ne am na fu ma jóge woon ba juux foofu. Waaw góor, waaw góor waay tigi waaje war naan doj wa yem ca palaatu wurus ba suul ko, dagga tànk ba jox picc ma, wacca benn ba mu dem, néew ba dàq ko ba mu raw néew ba. Dañ ko wax nag ne ko doj wu rëy woowu mer la, buy door a ñëw day rëy, boo ko muusoo wan na ko mooy gën a yombo wan na ab tib. Kaazimiina al-ghayza wal aafiina ani naas wallaahu yuhibbul muhsiniin. Wax naa la ko, foofu laa jàddee woon nag, foofu laa dévié woon di wax Asan ba ko waajee sottil, ndax arab seeni surga dañ leen di wekk. Am na benn buur bu mos a def invitation, toog, jaam bi ñëw di servi, di servi, yor supp bi di servi, baag si ci moom, mu xool ko rek mu tremble lox, supp ba takk ci manto bi mu sol. Mu ne ko yow xanaa da nga dof, soo naw lay toog nga di ma gàkkal. Dal ne nañ ko rey. Bisu bi ñu ooy reykat yi, ñu indi arma yi, ba mu wóor waa ji ne dañ koy rey, waa ji ne ñokket fab la desoon ca soos ba yëpp tuur ko góor ga nag faf. Ne ko ko këlëb. Ah, na muy def comme dee rek fi sës. Toujours toujours la ko taxal mu di ko rey, mu sotti ko ko tuur ba nga xam ne si kim beeg maxana meeg nopp yëpp a ngi siit. Mu daal ko ne yow da maa fonto lii lan la? Mu ne ko déedéet, bëgg la rek a tax ma def ko. Bëgg mu mel naka? Mu ne ko su gàkk su tuuti si soo ma ci reyoon sa der yàqu, dañ naan da nga soxor, waaye ngàkk si jarul rey nit, waaye bu ma la tuuree ñeex mi yëpp ku dégg ne rey nga ma xam nga rey bi jar na ko. Damay dàq, dama lay dàqal xaste rek. Mu di ko xool ba mu yàgg ne ko yaa rëy tooñ te rafet lay, yaa rëy tooñ te rafet lay, doxal. Xuseynu xool ko mu tiit, bu bi dafa toj fa tax gaañ ko ci jët. Mu xool ko ba ci mer, mu ne ko wa kaasi min al xays, mu ne ko kasamtu xays. Mu ne mu teg ci ne ko Yàlla yemul foofu, ne na wa xaafina ani naasi, mu ne afaw tukki. Na sa bëgg-bëgg Yàlla na ko Yàlla defal. Yàlla na Yàlla yokk jàmm ci réew mi ak mu bees mii di ñëw. Yàlla na beesal sunu liimaan, beesal sunu sariya, beesal sunu aqiqa, beesal sunu wërsëg, beesal sunu daraja, beesal sunu martaba, daraja yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Maa naa commencé ak yéen tey ci 8 ans yu rasulullah yi ba 25 ans. Diggante boobu nag Ku fi dara faat tey, da nga teewluwul mbaa da nga dégluwul mbaa nga yàkkamti dem. Haj Maalik a ngi daleegi yéen tey bi ne bi amee 8 at. Lu fu xew lu mu doon, ku mu ko séqal ku mu doon, fu mu woyaase fu mu doon, lu ko fu dal lu mu doon, luñ ko fi jox lu mu doon, Haj Maalik dina ko nettali. Ndax kat lu jiitu mu ne yaa xaysal baxri, xool na mbir yi bu baax. Ana samaani wafaatul jaddi radal aks ila chedri nel wafaatul jaddi ama samaani bokk ama samaani wafaatul jaddi moom rek déedéet wa xaatim rek waa no sirwaana ñoom ñëpp nag mën nañoo dellu seen këram.
Ama samaani shaanamin wa xaatimin wa ano sarwaana fil karami. Allahu akbar. Ñaari weer la rasool am ci biiri ndeyam, baayam dem barsax ci li gën a wér. Yaayam nampal ko 14 fan ñu joxe ko. Moo am 4 at ñibbisi, ñii ne 2 at ñibbisi. Ñibbisi am ak yaayam 2 at, muy 4 at, yaayam dee. Ñu meeb ko yëpp ko maamam mi jur baayam. Mu amaat fa yeneen ñeent, toftal ko ca ñeente, muy 8 at mu faatu. Foofu la Alaaji Maalik départ nag na ben ci 8 ans. Maamam mi ko yoroon dee na. Fu mu jëm nag? Ku ko yor? Ci ndigali kan la ko yore? Na mu ko yore? Comme maa leen digoon nag ne yaa xaay fa bari li asdaaf toogal, kon déglu ma. Ñu ne si yow la ñuy déglu. Mu ne wafaatul jaddi, génnug àddina maamam nabi mu góor. Ñu ne waaw si. Mu ne ama samaani, atam juróom ñetteeli juddug nabi la. Wala boog nga ne ama samaani. Ñu ne waaw si. Nga ne wafaatul jaddi mooy génnug àddina ak maam mu góorug Moustapha. Moo Alaaji Maalik toppatoo ba toppatoo nga ba xam ñaata at la maamam moomu dund. Comme bi muy dem mu ngi ko bàyyi ci biir temps. Mu ne xam naa ko kañ ala kawnihi shahanamin maata xaala kawnihi zahanam. Alkubeer 5 la, nun 50 la, mim 40. 40 bu fekkee 50 lu muy doon 90, 5 fekki ko 95 ans la Abdul Muttalib yóbbuwaale alaxira. Mooy maami nabi, moo jur Abdoulaye, mu jur Rasulillah. Taarix la, taarix mooy xew-xew.
Génnuk àddina maami nabi xew-xew la boo xam ne dafa nañ ci lu bari. Te at mooma Alaaji Maalik ne du moom rek génn àddina. Am na buur bu ñuy wax am na sarwaan, at mooma la génn àddina bi ne bi amee 8 at la génn àddina. Du moom rek nag, am na ko ñu Xaatimin, at mi ne bi amee 8 at la génn àddina. Ñu ne waaw, lu tax Alaaji Maalik di taarixaal maamu nabi di ci teg Xaatim taayi te du Xaatim bu mujj bii, di ci tegaale anno sarwaana, te ñoom ñëpp kenn ku ci nekk booba jamono doo jullit, te it mu daanale leen si karami. Kon wafaatul jaddi ama samaani sil karami, jaddi sil karami, wafaatu ano sarwaana ama samaani ano sarwaana sil karami, wafaatu xaatimin ama samaani xaatimin sil karami. Génn na àddina maamu nabi ci bi nabi amee 8 at. Génn na àddina àndaale di borom daraja. Génn na àddina bi nabi amee 8 at, ano sorwaan àndaale sel kërami di borom nguur. Ama samaani 8 ati nabi ci la Xaatim génne àddina sel kërami di borom capital. Xaatim dafa bari woon alal sa tabe. Am na surwaan di chef d'état. Abdul Mutalib jur ki Abdul Mutalib jur ki gën ci nit ñi. Ku ci ne mat nga taarix. Xaatim tabeem àggoon na ci gàttal, kenn mësu ko tawat aajo ju mu faj. Dafa siiwoon ci mën a faj aajo. Benn waay mës na koo dégg di ko seeti, xamu ko. Dajeeg moom mu war ca taati dëkk ba, mu ngi war wajan woo xam ne war naa jar 20,000 ci seen xaalis. Mooloon ko topp moolu naaru góor, mu ngi ko takk jégal yoo xam ne yi sabar jadda la ak wurus, moom la ñu jaxase laab gi noonu, mu laytaaye ko xariira. Dajeeg waa ji, waa ji nuyoog moom, ne ko: "Góor gi, foo jóge?" Mu ne ko: "Ci dëkk bii." Mu ne ko: "Ci laa jëm de, dama doon seeti ko ñu Xaatim." Mu ne ko: "Boo ko gisee xam ko?" Mu ne ko: "Déedéet, dégg baaxaayam rek, ma des gor, gàcce bëgg maa dal, ma bëgg ko tawati." Mu ne ko: "Man maay Xaatim, te xas naa départ, mënu maa wàññeeku, xanaa nga jël fas bi ma tànku ne cëpp." Na ko waral ak toobar ji ci ginnaaw 100 000 a ngi ci, jël naari góor bi ndax mënu maa wëlbatiku te xas naa jóg te duma tas yaakaar. Ba mu dëddee di dem nag, mu ngi ànd ak jaamam, jaam bi topp ci naan ko: "Da ngay tànku mos wacc fas wi." Faale wu ko. Mool sa nag di xëcc pour fekk yaay ja, jaam bi di xëcc mool si pour rawale ko. Xaatim waxtaan waxtaan, kenn tontu ko, mu gestu seen jaam baa nga naan dar dar ak mool sa, mool sa di fekk yaay ja, jaam ba di ko xëcc. Mu ne waaja mu may fas wa, hey, waaja gestu, mu ne ko: "Mool sekk koy xëcc ci may gi lañu." Ñu faf mayee jaam ba mayaale mool sa, mayaale fas da doon soxoraate, ñu faf ko may. Kooku buñ la laajee, ndeysaan, yonent bi tëj na dëkk, jàpp ci doomam, ñu indi ko, mu ne ko: "Suma bàyyi daan dog buumi gàcc yi fii di faj aajay gor yi, ndax dina ko jariñ àllaaxira?" Muhammad na ko: "Boo waxoon ashhadu an laa ilaha illallah de mu jariñ ko, waaye Yàlla fay na ko ci àddina door a dem." Moo tax baatub laa ilaha illallah am doole, moo ko xañ loolu. Kooku at moomu la génn àddina. Buñ la ko laajee, ne 8 ati nabi la génn àddina. Buñ la laajee maami nabi mi jur baayam kañ la dee, nga ne bi ne benn 8 at. Nga ne ñaata at la yóbbu? Nga ne 95 ans. Ñu ne moom rek dee at moom? Nga ne déedéet, ana sorwante la dee moom itam. Waaw kañ bi ñu robee ba ñëw nañu def. Xaaj Malik ne ca testament góor gi ba mu tolloo diggante la mu dénkaane, xam naa ko, doxal nañ ko, doxaluñ ko it xam naa ko. Suñ borom wax na ci Alquran ne na ngeen di def dénkaane yi ni ko seen borom santaane. Fa man baddalahu min baadi ma samia fa innama ismahu ala alladina yubaddilunahu wallahu samiun alim. Yàlla ne na kii bëgg a dee li mu wax, su dee ñu def leneen lu dul la mu wax, Bu cay duma waree ña sensé dénkaane ba laa koy dóor. Attention, dégg naa li waa ji wax bi mu laata dee, bi ngeen ko suulee ba ñëwet xam naa ni ngeen def. Wallaahu Yàlla samihun dégg na li néew bi wax, alimun xam na li gaa yi def bi ñu suulee ba ñu. Alaaji Malik nag ne góor googu ba mu tolloo diggante am na ñetti dénkaane yu mu dénkaane, yépp xam naa ko, yépp sottal nañ ko. Ñu ne ko ban ak ban ak ban la mu
من وصية
Fihi qada fihi li janabi hammi Abdi Manafin qada fihi min wasiyati jaddin musfiqin rahimi. Allahu akbar. Oh, li jaan ngeen déglu Alaaji Malik, kenn du moom. Nga gis rek ni muy toftalee. Fihi qada fihi qada li janaabil ammi boo ko xamul Abdi Manaaf. Abdi Manaaf qada Mustafa fi tarbiyatihi min wasiyati jaddin boo xam ne musfiqin rahimi. Yaakaar naa ne sama àddina jeex na. Xale bii sama doom ji jur ba koog man, su ngeen ko toppatooyee ay mbiram dina rëy. Ñi ma jaboote bari na, waaye malgré Abdou Manaf néew na doole trop, Abdou Mutalib néew na doole trop, Abdou Manaf kon néew na doole, waaye mooma ci doy. Abdou Manaf nag mooy bàyyi Aliyin.
Dafa bari ñu koy wax Abu Talib, waaye Abu Talib bi du turam, kinaaya la. Talib la taawloo. Arab koo taawloo dañ la koy ooye. Bàyyi Talib mooy di woowu mooy Abu Talib. Talib mooy taawum bu góor. Talib Jaafara ca topp, Jaafar Umu Ani ca topp, Aqil topp ca wala Uqaylu, Ali ni Abi Talib topp ca. Ñooñu ñoo bokk ndey ak baay. Seen yaay Fatimatu la tudd. Seen maam mu góor a ngi tudd Ezidi. Moo tax Aliyin ba muy juddu dafa fekk papaam voyagé, yaayam utal ko tur, tudde ko Ezidi, baay bi ko jur. Baay bi ñibbisi ne man jigéen du ma tuddal sama doom, kii Ali laa koy tudde. Waaye turu jigéen a ëpp doole, soxna si di ko ooye tur bi ma ko tuddee Ezidin mooy Aydara. Aydara bii ñuy wax sant du sant, tur la. Gaynde lay firi. Gaynde am na 132 tur, ndax dafa di jàmbaar te rafetu jëfin. Te arab ne na tur yu bari ci benn lëf day tegtale teddug lëf ko. Wa kasratul asmaa'i tadullu ala sarfil musab. Keroog ba soxna su faatoo, Rasul dana leen bu ngeen demee ba tekku ci buntu bàmmeelam, bu leen def dara te ñëwuma. Yaay Aliin ñu yóbbu ko tëral ci buntu bàmmeel bi, ne bi waaxu ba ak rombaleen na ci biir bàmmeel bi, yoxoos na nem ma tëdd ni niiw, tàllal loxo ndey joram nag nem, saaba yi na tekk biir mu ne ñoxeet ak ñaxam witti ko, summi mbubb mi mu soloon law ko ci bàmmeel bi, na tekk 5 minutes na ko ñoret na dugal leen soxna si. Bañ demee laaj ko, dana leen kii mook Amina si mi ma jure yem ci man. Biñ ko koy yëpp gos la, xale bu tuuti, du 8 ans lañ la wax. Doomam yi maa leen daan jëkk lekk, maa leen di gën a set, maa leen di jëkk naan, comme sama ndey ji ma jur. Tëdd naa ci bàmmeel bi nag. Lu tax koosu bàmmeel bi ci droite gauche yëg na ne maa fa tëdd bi may roccee ku yëguma, du ñu am droit déranger pour tàpp soxna si dina solo ci tàppu bàmmeel. Lal naa sama mbubb ci biir bàmmeel bi pour ñu teeru ko ca tappi àjjana ya. Turam sax ku ko bind ci bàmmeel du ñu buggal borom na bee ko wax. Turu ndey Ali Fatimatu bintu Azadin, liif siin su wow deel. Ku bari woon njaboot la, ku néew doole. Daanaa wax ne rasulullahi bu Abdu Manaaf deewul woon, Xadijatu dee aw dëkk ne ñaaw, waaye kon du taxu. Ñoom ñaara ko séqoon. Abdu Manaaf ku bari woon taaw la te ñu ñemeñ. Xadijatu ku bari woon alal la te tabe. Ma ne borom taaw yu bari te ñemeñ foog ñu wekk la, borom alal ji tabe foog ñu rus ko. Ku ñu rus ak ku ñu wekk nag ku ñu séq nga ñoom. Dinaa ko waxaat de. Bu Xadijatu génnul woon àddina, awaam bu baax ba, papaam bu ndaw bii ñuy wax Abdu Manaaf génnul àddina, kon nabi du taxu aw dëkk ne ñaaw rek kon, waaye duñ ko mënal dara. Lu tax? Ma ne baay bi dafa bari woon taaw te ñu ñemeñ. Seetal Jaxfar rek fa mu def ci mu uta Rasul décidé ko, moo ko Aliou bokk ndey baay jox ko ja drapeau, mu yëkkati drapeau ba ñu dagg loxo ndey jooram. Mu ne loxo bu dox rek du tax ma wàcce lu ma ne bi dénk. Jëy sa këf koog càmmoñ bi na ko safeet, ñu ne loxo càmmoñ bi tàppit drapeau ba na yar, mu kepp bant ba matt morso ba ware ay luppam, ñaari mbagg yi mel ni robinet, mu tourné ñaari yoon ganda àgg suuf. Sun borom moo ne Jibril dama ci jëmm ju tedd jële téye ruuga def ko ci palaati wurus, laaj ko loo bëgg ruugi. Ruugi na ko delloo ma ca cadre ba la ma nekkoon rek, ma jóg di xeex ba l'islam am doole. Mu ne ko mënu la nekk, kalay naa kalimatun xaylaha min baraay barsaq, dellu dootul mën a am, dee nga. Mu ne ko comme mënu la am, bëggatuma dara. Yàlla daf ko mujjee utal laaf, mu ànd ak malaaka yi naaw di doxi service. Ne bi daana toog di waxtaan ba mu yàgg mu teen nii ne wa aleyka salaam. Saaba yi fay leen nuyoo, Jaxfar a ngi jaar fi ànd ak malaaka yi doxi nooy.
Soxna soosoo jur jàmbaar jooju mu liggéey liggéey boobu ci lislaam. Moo jur Ali ibn Abi Talib moo leen fi nettali woon ci mandug nabi nga xam ne maa yantiqu anil hawaa in huwa illaa wahyun yuuhaa. Nee na Aliou ngont na leen ngont loo xam ne ba recevoir mandat ba rek ñépp dem àjjana. Ku wax laa ilaaha illallaah te doon di nelaw defu la dara sax, ngontal Aliou la ne mu ngont daje ko Omar ibn Waddi co xaayra bu jotee mandat ba rek ñëpp mën cee dem àjjana. Te tàkkusaan la joo xam ne lislaam naroon a am gàcc. Omar ibn Waddi mën ci góor yi addina yi booba jamono. Na bi tekki kenn xeexagul, yëfar yi tekki kenn xeexagul, mu ñàkk lu muy def takk naaru góoram bar ma ba tiim Rasulullah ne ko da nga wax ne ku dee ci yéen dem àjjana, ku dee ci ñun dem safara. D'accord, na kenn ci yéen jóg léegi ma gaawe ko àjjana mbaa mu gaawe ma safara. Yahud yëpp tàcc, kenn ñeme ñu la jóg ci saabu ndax booba moo mën ci arab yëpp. Omar ibn Wadd, Omar ci biir groupe bi, Khalid, Ousmane, Seydina Abi Waqaas, Talatu, ku ci nekk jàmbaar nga, waaye kenn jógu. Mu ne Rasulullah yaa ne ku dee ci yéen dem àjjana, ku dee ci ñun dem safara, d'accord naa, na kenn ci yéen jóg ma gaawe ko léegi àjjana ma fanaani ci mbaa mu gaawe ma safara. Kenn jógul, ñu tàccu. Aliou daw ca lang ga, nabi na da leen daan daan bu musee tekki dinañ ko dande lu war a mat 20 mètres ngir ormal. Mu daw fekkee Rasul ne ko maa ngi dajeeg moom. Nabi ree na ko bul dem, Omar la. Booba li muy doon doon yonent, Aliou rek a dese ci mbokk. Booba am sutu dee na ci axo Ubaydatu mooy taawu Xaaris mi taawi Abdu Manaaf mu nga des Badar. Aqil ak Aliou bokk ndey ak baay dee na booba, Jaafar dee na ci Mu'ta. Aliou des fi rek di mbokk moom kenn, ñi ci des yëpp ay xarit la ñu wala mbokk gu sori, waaye mbokk gu ko jegeñ Aliou la ko dese woon. Te xam na ne góor gi ko dajeeg moom mu yóbbu la laaxira. Ba ko Aliou akkee ne ko maa ngi dajeeg moom, mu ne ko ëpp naa def, bul dem, Omar la. Aliou dellu toog. Omar toroote fas wi ba suuf si laal tappi yi lalal Rasulullah, mu jox ko bi ne ko li nga woote du dëgg, ah ne àjjana neex ngeen ne ku dee dem ci ni safara naqaree ma nangu caa dee, kenn ñeme ñu la jóg, waaye nag kenn jóg gaayu ma àjjana mbaa ma gaayu ko safara. Aliou ne bëxët ñett fekkee Rasul ne ko maa ngi daje moom, mu ne ko nee naa la bul dem, Omar la. Aliou dellu ci lang gi foofu tëndiku, yow di jigéen yëpp tàcc, waa ji jaat jaat toroote jaabal toroote bi tër ci konti ci Moustapha ne ko li ngeen di wax du dëgg de, ne àjjana neex ngeen ne ko ku solo root nga dem ci, man na kenn jóg gaaw gaaw ma yóbbu ko ci léegi, ni safara naqare ma nangu caa dem te nangu wuleen a jóg. Ñu tàcc Aliou ñiñ ñu ok ak ci nabi ne ko maa ngi dajeeg moom, mu ne ko ne naa la bul dem, Omar la. Aliou fëgg dina ma ne ko bu dee Omar man a Aliou. Ah, yonent bi xam ne pexe jeex na, amatul droit téye ko, mu laaj ndox yeesal njàppam, julli ñaar rakk laqar ci kaalam laxas ko Aliou fóon ñaari lex tàllal loxoom Yàlla ne ko xat aqasta ani amsatu yowma Uhud wa aqastani ubaydatu yowma badri wa aqastani Jaafar yowma Mu'ta. Kii laa dese mu ngi liitu rabbi laa tazarni fardan wa anta xayru waarisiin, rabbi laa tazarni fardan. Sidi Abubakar naan amin amin di jooy amin ba kaala gi woon ci mbaggam rot, mu faral ko ko fëgg ko ne ko boo yeboo noppi Yàlla du tas sa yaakaar. Yaa ma reyal sama baay bu ñu wax am satu ci Uhud, ma muñ, nga reyal ma Ubaydatu Xaarisa ko taaloo mooy taaloo Abdou Manaaf, Badar lañ ko blessé mu dee, nga reyal ma Jaafar ma nga des ma uta ma dee, Aliou mii laa dese mu ngi léewtoo, bu ma seetaan mu dem laaxira, bu fi yemee dina yem fi de, waaye rabbi laa tazarni fardan wa anta xayru waarisiin. Aliou masque wu génn, waa ji ne ko yow a kan, du ma xeex ak ku ma xamul, ndax bu ma demee mën a wax ki ma rey ndeem maa la rey, bu nit ñi ñibbee wax ki ma rey ndeem yaa ma rey. Aliou ku mënoon a jàngale mu dëgg ci digal yi woy fay boppam ne ko ana Ali nisbati bayinin qara abu imamayni Kiraami barara. Kii du ci dara. Masuma laaj. Man maay Ali. Kii nga doon at. Sunu ñaari baay bokk ndey ak baay. Doomam laay ngegenaayoo. Am naa ci ñaari sang, Asan ak Useynu. Sama askan siiw na, jaruma laaj. Umar ne ko duma jot ak yow, dellul doom. Papi Aliou xaritu Umar la woon, ñoo daan am. Rus naa dem laaxira di wax sa bàyyi ne koy xeex nañu, mu ne ko wees naa, dellu wees na. Araam na ci ñun ko armé te xeexu la, te yàlla ku génn rek maa génn. Dellu wees naa la woo ci ñetti condition boobu yu baax. Umar ne Aliyin ban ak ban ak ban, mu ne ko jaasi jooju nga rocc nga ñoof ko ci biir mbar mi, sukk ci kanam ko tedd kële dëggal li mu oote. Mu ree ne ko weddi ko ma tax a yefal fas. Pas question. Loolu bu ci dellu, kooku weddi ko moo ma tax a jënd jaasi, waxal leneen. Mu ne ko kon génnal lang gi jaar fii ñibbi di joxe galak, ñu may la nga dale 10 ans nga seet sa bopp. Mu ne ko góor balaa jox moroom ma galak mu duma ko, te góor musuma duma. Avancé, wax leneen. Ali ne das jaasi ne ko car ba mu xool ko, mu teg ko ci jëbi, ne ko oo naa la ci kii. Góor gi ree ba daanu ci bañ teggi, ne ko yàgg na, tey nga dem laaxira doom. Ne cëpp, Aliou ne cëpp. Moustapha ngee yàng rek ngir xam gaawu góor gi mën a xeexam, bari dooleem. Dafa war nag Aliou liiru, liiru mooy ko warul. Seen Ali ne ka am ngeen jikko yi ku leen jekkoo ngeen daw. Sa fas wi wóoluwuma mu jege ñi. Mu ne cëpp fas wi. Na ŋaas biir dong ba laas ko ci bañ teggi ba fas wi ŋaas. Yaa ngi mel ni melax ut. Poussière bi ñu jeqi ñoom ñaar nag moo gën a lëndëm lëndëmi oxset. Rasul di jaayu rek. Ali naan ko, Ababacar naan ko, sa Yàlla du sa yaakaar de. Jaas yi takk ba yaa seen jaas yëpp dem. Ñu wetu xeej yi, xeej yëpp dem. Lu ñu tul waaye ñu mën a moytu la ñu ay pakk la ñu yokk. Ñu fab gobar yi. Ñu damm ñu tampoo nag. Ànd liis na bi liis na laata sax ni yaram. Ñu fitti mu fitti. Ñu toog ba poussière bi nëbbaleen, xàmmeetuñ ci kenn. Ñu ne tekk tuuti, poussière bi dal. Di dal, di dal. Ba ñu mënee ràññi nit ak nit, lañ seen Aliou ngi taxaw ci weenu góor gi, téye bopp bi naan allahu akbar. Yonent bi ne diggante foofu ak fii bu mu laal suuf, gaa yi dañ ko yenoon. Noonu gaa yi def yenn gaa yi buñ dugalee bii. Eenu ko ba ci kanam ne bi teg ko ci kanam. Ci télévision yi daa ko gis kat, musuma seetaan, waaye gis naa ci télévision yi ñu eenu kenn. Bu kenn dugalee bii ba ñu eenu ko rek, sama xel dem ci xeex bii. Ña ko cëpp ci kanam Moustapha. Billahi, mu jóg foon lexi ndeyjoor bi, foon lexi càmmoñ bi, ne ko giñ naa ci ki car asamaan mu tëë daanu, mu tàllal suuf mu tëë banku, sama xeet wépp buñ tëddoon di nelaw, Bu àllaaxira sa ngontali boo jotee mandat bi ñëpp mën cee dem àjjana. Ndeysaan. Def leen ni loxo yi loxo. Maamaam tat maamaam yoofoona bi nadari wa yaxaafuuna yawman kaana darruhu mustatira. Jërëjëf Njaay, jërëjëf Njaay. Maamaam yoofoona bi nadari wa yaxaafuuna yawman kaana darruhu mustatira. Wa yut'imuuna ta'aama alaa hubbihi laa wax. Miskinan wa yatiman wa asira. Innama nut'imukum li wajhi llahi la nuridu minkum jasaan wala shukura. Inna naxaafu min rabbina yawman abuusan qamtarira. Ñaari doomam yu baax yooyu di Xasan ak Useynu dañu mës a feebar. Bokk na ci sunna suñu bari réere. Di sàkku lëf ci sa borom mbaa ngay muslu lëf ci sa borom. Nga nisir ne lii may xëcc su ma ci jotee dinaa def nangam hadiya rasulillah. Wala lii may xëccu, lii may daw, bu ma ci muccee dinaa def nangam jaamoo ko Yàlla. Dafa xewi waaye daan nañ ko dimbandikoo ci njàq rek bëgg-bëgg. Xale yooyu ba ñu feebaree, Aliin feebar ba ñor ko, mu ne nisir naa or 3 fan yu toftale bu xale yi wéree. Fatimatu binti Rasul jabaram ne ko dinaa la dollee 3 fan sama nijaay. Xasan ne man day yaay kon am ak sama papa affaire, waaye yow dinaa la dolli 3 fan. Huseynu ne yaay ama yow affaire, waaye sama mag ji ma ne dinaa ko waral 3 fan dolli ko. Xale ya wér. Nisir ba nekk nisiri multasam. Ñi jàng fiqa u ñooy xam loolu. Aliyin ku néew wërsëg la woon. Bokk na ci li tax ñu xam ne jigéen kenn mënu koo jox nit te joxewul dara. Way wala sànq Alaaji Malik wax na ne Fatimatu bint Rasul Yàlla ko may Aliyin ci asamaani juróom-ñaar. Te booba Babacar feeñal na ca baat na bi tànqam lu ko. Omar feeñal ci mbëggeel na bi tànqam lu ko. Te ñoom ñaar ku ci nekk may na Rasul jabar.
Keroog bañ ko ne may nañu Aliyin Fatima ci asmaani juróom-ñaar, dafa oo Aliyu ne ko utal loo ko cane, mu ne ko awma dara. Mu ne ko sa mbubb xeexukaay bi demal jaay ko jox ko ko. Ousmane jënd mbubb ma ci 400 dërëm ba mu lew ko. Aliou fab 400 jox ndaw sa, mu fabaat mbubb ma sarax ko Aliyu. Mu ne bu xale yi wéree dinaa oor koor yooyu. Mu xëy oor, Fatima oor, Asan oor, Xuraynu oor. Jant so ñu war a ndogu, ndogu amul ci kër gi. Ñu liggéey loo xam ne fufu lañ ko mën a tudde ndax ay mburu lañ cey tëmbal. Juróomi mburu, benn Ali, benn Fatima, ñeenti mburu, benn Ali, benn Fatima, ñaari seen ñaari doom. Ba ñu sëlmalee timis bay dugal loxo yi, benn jirim taxaw ci buntu kër ga way fa ñaari way. Ne kër gii de ñoom la ñuy askane ne ñoo jóge ci ki gën ci nit ñi. Jirima ngi bu reerul démb, añul, bëgg dañu tey di yalwaan, bëgg a fand tey di yalwaan lu mu reere. Moo jabaram ak ñaari doomam. Aliou wiccax loxo. Xool Fatimatu woy ko. Na ko buñ may askani ci Moustapha, dëgg la, waaye yaa ma ko gën a jege. Dégg nga li waa ji waxam? Mu ne ko waaw, dal di ko woy ne ko jox leen, jox ko yëf yi ñu des ak Yàlla. Ñu rocc ndab la jox ko. Koor gi dañ ko war a softale te xëdd amul. Ñu xëy attaqué deuxième jour. Dem ba fa ñu toll woon démb def nañu defaatoon. Benn prisonnier taxaw ca buntu kër ga wax lu mel ni lekkale waxoon. Ali waxaat ndaw si loolu, ndaw si waxaat ko loola. Ñu dindi ndab lu joxaat ko, continuer seen koor. Xëdduñu, ndoguwuñu 2 jours. Troisième jour ba timis di jot. Yàlla attee ñu tolluwaat fa ñu toll woon. Benn miskin juux fa wax lu mel ne la ñooña waxoon. Ñu jox ko ndab la di faja di xar ñu xëm. Jibril ba asamaan juróom-ñaari indi courrier. Jox xor bi kër gi ne ko kër gii de Yàlla ne ñi ko dëkkee yoofoona bi nazari. Ay gor la yoo xam ne ñun lu ñu diggee Yàlla def ko. Wa yaxaafuuna yawman kaana sharruhu mustatira. Wa yut'imuuna, ñu ngay joxe taama seen ndogu la ala ubbi ànd ak am ca soxla. Arful istisna la, ala jooju arful istisna la. Listisna dana nekk takriiru, dana nekk tafsil, dana nekk siyaadatul araf. Soo bëggee sa piir rafet da nga ne ala ubbi ànd ak am ca soxla. Sarax boo am soxla moo ëpp doole boo amatul soxla. Saraxe añ ba si Tabaski. Saraxe añ ba si Tabaski ju dajeek lool rek weer wuy door a dee ku ne mën na ko. Bi jafeñ kañ mooy saraxe añ ci mois de août le 15 te sàq bi jeex. Wa yut'imuuna taama, ñu ngay joxe ndogu la ala ubbihi ànd ak am ci soxla trois fois. Bés bu njëkk ba jox nañ ko yetiima. Bu ñaareel bi ñu jox ko miskina. Bu ñetteel bi ñu jox ko asira. Kon ñii nag innama nut'imukum li wajhi llahi la nuridu minkum jazaa'an wala shukura. Nu Yàlla def fa jazaahum rabbuhum bima sabaru jannatan wa hariran muttaki'ina fiha alal araa'ik.
Soxna su baax soosu moo jur jàmbaar yooyu, moo mujjee dese góor gi ak Ali yin. Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu. Haj Malik ne na bari na bu njàqare ñuuxoo jullit ñi, mooy génne jaasi dégaasi ko ba mu dandale. Mooy woy ma woyoon léegi. Yaayam nag moo yor rasulillah. Haj Malik ne na ci xilaas fii ci huitième ans boobu nabi am xadaa la mujj nag li janaan bi am mi ci kaaraange kilifteefi papaam bu ndaw. Papa bu ndaw bakkan la Abdi Manaaf. Lu ko jotale min wasiiti jiddin ci dénkaane boo xam ne baayam moom Abdou Manaaf ko dénkaane di maam ci ki ñu dénkaane. Maam moom moom musfiqin raimi yor na nabi ba vite. Dañ daan voyage, nangootu la voyage ngir Moustapha. Bëggul a tëdd fu mu tëdd ndax dafa am lu góor gi wax bi muy dee. Doom yaa ngi fi. Am sutu booba deegul, Abbas booba deegul, Abu Lahab deewul, góor ga Abdou Aziz deewagul, mooy Abu Lahab. Waaye daal ki ma doy du sax li ñu bokk moom ndey ak baay, yërmande ji ma gis ci moom ak cofeel gi li muy néew doole yëpp moom lay dénk nabi. Moom waxtaan ak Abbas ne ko sunu doom ji bu ma gël dafa am de. Mu ne ko musuma nangoo tëdd tëdd. Su ma ko forcé ne ko sumee ku mun a bàyyi jox ma gannaaw. Sama cër kenn waru ko gis. Tey xale bu tuuti 8 ans, affaire bi jaaxal ma lool. Daan nañu tudd ba guddi ma làmb ko duma ko def. Ma woo ko duma ko gis, ma génne di ko seeti, mu ne ma papa maa ngi ma ñëw fekkaat ko fi mu tëdd. Jamono bu Musaa tëdd nag danaa joxoon cër sama diggante ak moom, waaye mooy gën a nooy mbàjj te mooy gën a xeeñ li koloñ. Day mel ni daal ci mbalkam li koloñ ko luñ ko sikkee wacc ko mu tëdd. Bu guddi yi see xas nag danaa dégg muy wax wax bu ma dul dégg, du ma xamit làkk woowu ba bët set. Nii laa koy def. Nekk naag moom 8, 9, nangutu la voyage, 10, demul fenn, 11. Alaaji Malik ne 12e année ci biir kër góor googu ci atam xiif bu rëy am na Makka ba kenn mënu la yóbbante kenn. Góor gi a far force mu ànd ak gaa yi ca voyage ba. Fam jëmoon nag xam naa fa. Na mu ànd ak moom it xam naa fa, la xew ca voyage ba it xam naa ko. Ñu ne ko yow la ñuy déglu siw mu ne.